Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi toog dinu bàyyi xel ci Chico TV, Chico International, chaîne bi nga xam ni dafa international, chaîne bi nga xam ni dafa ñëw dafa ay émission yoo xam ne yu am importance. Képp ko xam ni jàpp nga chaîne bi, di nga ci gis sa bopp bu baax a baax. La vie d'une star nag, ku ne xam ne day am saa su nekk fii ci Chico TV. Tey nag ñu dalal fi ndaanaan, ñu dalal fi koo xam ne kenn du ko présenté ci banlieue bi, ñu dalal ci koo xam ne aussi kenn du ko présenté Sénégal, ndax turam dem na fu nekk. Kooku mooy, dama naan ko Alaaji Samba Diarra Mbaye, ndax damaa bëgg mu dem màkk ci kàttanu Yàlla balaa yàgg.
Amiin waay.
Got, maa ngi lay nuyu.
Màkk rek.
Maa ngi lay siyaare.
Kenn di mbindeef.
Waaw.
Babacar, fay naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Yow, ba ma la gisee laa am jàmm. Waaw, ndax damay kontaan si yow.
Ma ne ko sunu sabar yi.
Mooy sunu instrument.
Wàcce daan ci ñëw. Ba tey nag Samba Diarra Mbaye moom dalal tey ci kàttanu Yàlla.
déggal non wuy ma.
Tey incha Allah rabbi di ngeen dégg dëgg, maag moom la Samba Diarra.
Waaw.
Ñu ñëw tuuti rek ci li nga xam ne mooy ci li nga doon yëngu muy tëgg. Gisoon nan Pikine jamono yi ngay def lox yi. Ah, lox bokk nga ñi ko dëkk def ci Pikine.
Waaw.
Waaw, def lox taxaw ca kanam.
Ndeysaan.
Waaw, di diriger xale yi ne ca gannaaw. Jamono yooyu, mën nga ñu cee ñëwal tuuti, jamonoy lox yi?
Waaw, jamono yooyu moom xanaa neex te dagan rek laa ko tuddee woon. Ndax dama doon bégal Sénégal. Léeg-léeg sax nit, wallahi, nit dawal otoom ba samay tànk. Ni ma: "Mais père Got wala tonton Got, sama ngénte yaa ko tëgg waay."
Ndeysaan.
Waxtaan ak man, yëkkati lu bari jox ma. Man ko ah, man ko ah doom, loolu day kontaan naa si. Sama xol sedd na. Xoolal lii rek, kon di sant Yàlla la. Kon xoolal, xoolal loolu. Ñu daw ba dawal otoom gaare say tànk nii ma sama ngénte yaa ko tëgg.
Amoon na jamono yoo xam ne Pikine ku am événement bu ko Got tëggul du neex.
Waaw, loolu moom Yàlla defoon na ko. Ku weddi laaj ko Mbay Seen. Lalu urus kuy dukk fa doon garmi di ngénte, ñu tolloo génération, maa tëgg sa ngénte. Ak ponti damay am, dama liste laa doon yor, programme yi liste. Mbay Seen, xoolal, am na ngénte yoo xam sax dañ ko doon bëttal. Mbay moo doon yara avance yi.
Moo nekkoon comme sa ménager daal.
Waaw, non, maanaam ay xaritam ñuy ngénte man la ñuy wër. Pour ma tëggal leen. Mais mbay mooy gérer lépp.
Mooy gérer lépp.
Mbay bu ñëwee man ko ah, dat sangam am naa si ngénte, dat sangam am naa si mariage bi.
Macha Allah.
Mbay ni kon dañuy bëttal yëf yi.
Macha Allah.
Ndax ñun gars yi nee nañu yow rek. Loolu démb la.
Jamono yooyu lan moo nekkoon sa secret? Ça veut dire que yow fa ko daan teg dafa baax, ñi la daan dar darmaan yi danoo civilisé woon. Parce que tamit Got, est-ce que da la doon bëgg parce que da nga civilisé woon, mën a sañse, xam nga, def lox yi, wala lan moo nekkoon sa secret?
Loolu moom defar naa ko moom. Te civilisé gi sax tey la wàllu gën a nooy de.
Am na loo ma ci xam lu tuuti.
Parce que Nabi Moustapha, tey la wàllu gën a rafet. Ndax jamono yooyu ba mu musaan a teg sabar yi. Te loolu yàgg na, damay tëgg wura ca kita ca kita kii sa kër wuran ca wuran cakin Wuran can kitan cal kitan kii sa kër wuran ca ca wuran cakin.
Ay.
Ma taxaw ñu ni ma ni data ki data ki ta gaay ni binta tapra tar ca mbax ca cakin ba ca cakin wuran cakin juru gis wuran. Ma ni tata ki tata ki tata ki, ñu ni cak gi kin cak gi kin wuran, ñëpp taxaw. Ma ni wura ca ki tan tal ki dan ki sa kër wuran ca ba ca ba wuran cakin. Des na de.
Oh, loolu baax.
Wura ca ki ta tal kin di cikin di cikin di cikin di cikin wuran tapa ca ca ba wura cakin mbataas kin kin tata baq paq kin kin kin.
Kookoy Samba Diarra
Xoolal ba may tëgg jamono yooyu.
Gis nga bàkk yi muy tëgg nii, léegi moom la xale yi tëgg. Moom la gars yi jël. Kon ça veut dire que Samba Diarra, sa répertoire nekkoon na répertoire bu am solo. Boo
Mbay ma dolli la, bu la neexee, bu la neexee ma dolli la.
Tey dañuy bégal gars yi. Ay bàkk ak yëpp day ñëw.
Bàyyi ma njoon ndem si Yàlla si. Du as.
Waaw, ñëwul. Waaw, bàyyi ma njoon.
Waaw, après na nga ko dagg.
Waaw, da ko dagg, waaw.
Laay Mbuub, ndem si Yàlla si, ndeysaan, ñoo doon ànd di tëgg, moom moo ma doon tulli. Laay Mbuub dafa am benn bàkk bu ma doon tëgg. Parce que moom mooy tulli, ndax nag koo taqalool ku ne lu mu taq taqal la si. Mais daf ko yóbbu làmb ja, ndeysaan, ba benn jour muy tuusal Baye ma njoon, mu jël galañ ba tëgg ko fa. Magay yow, magay mii toog sax xam na li ma wax, ndax boobu bàkk boobu dama ko doon tëgg. Tatab ratatal ki taas talkin tatab ratatal ki taas talkin wura tekin wura tekin wura tekin kin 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 taj tat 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 wuran kin tat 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 wuran kin tat tat gin tat tat gin tat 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 wura tekin kata gi jabra cal ki cat tat gin tat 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 gi jabra cal ki san kin ca ca.
Toorkal la.
Kon loolu yaa ko tëggoon.
Te moom la kii di fecc. Mais moom la kii di fecc. Morlo.
Modou Lo.
Foo loolu. Gi jëf ra cël kii cël.
Waaw.
Boobu.
Waaw.
Mais te loolu ba ma koy tëgg.
Mais Got, est-ce que yow say tëgg yaa ngi ko doon protéger?
Moo tax man
Parce que tamit xam nga yow, je pense que aussi am na xale yu bare bare yoo xam ne ñi ngi tëgg ay bakk yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ah, yaa ko créé. Ah, donc loolu mu doon loo xam ne aussi sa fierté la, je pense. Toog jékki-jékki gis xale bu tëgg benn mbir mu la ne yow yaa ko créé, bi nga koy créé boobu est-ce que moom juddu na sax? Ah, donc loolu fierté lay doon ci yow nga toog gis benn, dégg benn bàkk boo xam ne yaa ko tëgg.
Waaw, loolu bari na fi. Bàkk ñu tëgg lekk jeexulu ko. Ay roro sa sama xura mbaq paq paq taj ca pax bi bind pax re kin balaj, loolu yëpp dañ koo tëgg. Ay rubbi tatab ratar sa taxi sa mbatas taxi sa mbacca caro ranca mbax caxi ca mbacca ca kin cam ran jabra sa kin ki sa gi kin kin sa balañ. Bàkk boobu ba léegi bu ñu ko joxoon xale yi xamuñu ko.
Te am na bàkk yoo xam ne Ay wax la, ay wax lay doon, ay parole la.
Te des na. Bari na, bari na si ay bàkk yoo xam ni ay wax la day am. Waaw.
Acca, ba tey yéen a ngi seen émission bu mag bi lay La Vie du Star, ñu dalal fii ki nga xam ne mooy Samba Diarra Mbaye Godzilla. Ku ne xam na ko, donc mu doon koo xam ne moom it ndaanaan la, baax lool, ni la mel, la simplicité. Simple, baax trop, tubaarkàlla. Donc Samba, ñu ñëwaat ci bàkk boo xam ni for naa ko ci yow bëy, nee na yaa ko tëgg, Aji Kumba Tàkko, mojj bi ñuy dégg yëngal na réew mi.
Waaw, xam nga luñ naan aar, li ma la wax rek, mais maanaam géej la, dafa yaatu. Waaw, loolu boo mu si waxee dina ma xaw a jaaxal, parce que tamit waaw, bi ma ko waxee tamit xëy na génnewuma ko, waaye nit génnee na ko. Te am na loo xam ne boo ko waxee sax xëy na gars yi ñu bëri duñu
Est-ce que nekkul dala daan yëddu?
Ah. Non, yëndu non, ka fa ñëwoon moom yënduwuma.
Da la yëddu des Non.
Non, yënduwuma.
Mën naa, non, mën naa ñëw yëddu la.
Non.
Nga def dara.
Non, moom yënduwuma. Yënduwuma.
Bu ñu ko génne ñëw na tàggal ne la maa ngi koy génne.
Non.
Kon da laa yëndu.
Waaw, mais waaw, maanaam pour man yëndu bi nga gis mooy taxaw fale may wax mu ñëw yëndoog yooyu di kii yooyu.
Non, ñi
Déedéet, dañoo toog. Mu seet si sama doom. Waaw, loolu du dara. Parce que tamit nit bu jugee romb kër yu bari, déranger wu ñëw ba sa kër, ah, da nga koy accueillir, teral ko, teeru ko. Te teral bi nag première plat dañ ko ji ñam rek. Waaye si kanam la jekk.
Kanam la.
Te loolu laa ko indil.
Entrée.
Ma ñëw comme du te lu dagg lu ne morom ma lay fekk. Ñëw na fekk fi sama doom, te sama doom sama xarit la, muy Papa Seck.
Pape Seck.
Wax dëgg Yàlla, moom it xaritu Pape la. Te koo taqalool ku ne lu mu taq taqal la si. Ma ne ko toogal.
Waaw.
Ma gane la ko, ñuy forcé ay sabar yi di waxtaan. Ma koy wax pataas lakkal ba mu ñor, nga xar ko ñaari gaal, nga seddal ba mu sedd, nga ne si pay pay suukar. Jigéen jigéen si boppam war na am zakara Yàlla, góor si boppam war na am l'argent l'argent. Loolu fii la jóge, waaw.
Moo noonu nag moom ci la ko
Waaw, parce que loolu ñun mënuñu ko woon génne, ndax ñun ba ñuy nekk Ramdaan, xëy na ki ñu nekk loon bëggul woon ñu wax si musique, mais loolu bagage yooyu mi ngi si ñun. Parce que boobu bi ñuy wax loolu, Lamzo Jamono formé gul.
Lamzo Jamono, waaw.
Waaw, ka wax loolu nag dafa ñu doon fréquenté guddeeg bëccëg. Guddeeg bëccëg biir Pikine. Ngéntal te am na ngéntam loo xam ne sax taawam ñun ñoo ko tëgg. Ñaari tali.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñoo ko tëgg. Moussa Pathé moo ko tëgg.
Moussa Pathé.
Ñoo ko tëgg. Ñoo ko tëgg, waaw.
Ok, Moussa Pathé Mbaye moomu aussi daan ci taxaw tuuti, ndax it sa mag la boo xam ne moo nekkoon Ramdaan. Gannaaw bi ci la woo nga ñëw ngeen nekk Ramdaan ab diir, après mu dem bala fa. Sa nekkin foofa yaag Assane.
Waaw, Ramdaan nag non, Assane Ramdaan kay coono ko moom.
Coon, waaw.
Waaw, ñoo fa nekkoon. Waaw, continuer liggéey bi. Waaw.
Mais ban waxtu, ban moment nga nekk ak Assane?
Non, Assane si biir Ramdaan lañ nekkee.
Voilà, loolu laa wax.
Si biir Ramdaan. Man ba ma jógee Ramdaan, ma defee première kasetu Assane Ndiaye, bokk ko gars yi ñu liggéey ko. Avant cassette bi di génn, man laa fi jógee. Mais boobu def nañu cassette bi, tëj ko si marché bi. Boobu coon mi ngi nii. Bon, dañuy dem États-Unis, bu ñu demee États-Unis ba ñëw, doo ko génnee cassette bi si marché bi. Man nag man voyage bi mu defee une semaine la, coon ñëw suñu kër ni ma: dégg naa bu ñu demee États-Unis da ngay toog, comme que da ngay toog si kanamu kii, comme que da ngay toog, bare naa sa visa.
Te boobu fekk na nga dem Paris ba ñëw.
Non, boobu daw boobu non, boobu ànd naa ak moom tournée ba ñibbisi.
demagoo benn Voilà, loolu laa wax, waaw.
Ba ñuy def kasetu Assane Ndiaye bi. Waaw, parce que moment boobu Assane ak Mapenda ñoo bokkoon orchestre, coon dale na beroon daal ñoom. Waaw, parce que fekkee waral nag may wax. Te yaa ma laaj.
Ok, mais est-ce que nekkul tamit ni Bu la bàyyi woon na ngay daw.
Kan man?
États-Unis bi, waaw.
Yow loolu nga xalaat?
Non, damay laaj, question la rek. C'est une question que j'ai posée.
Waaw, xam nga.
Est-ce que nekkul coon dafa yaakaar ni ci xelam que ni got mi bi ma ko bàyyee mu daw, mu ñëw.
xam nga waaw.
Est-ce que doo leeral loolu tamit?
Oui, ma xam nga àdduna moo garaaw te bëri lënc lënc. Waaye fii dara mënu fee leer. Xamal la xel xeloo ba di ko xelli, ba di ko xelal keneen. Wax lu la wóorul day ak a garaaw. Cey bu ëllëgee di nga ko waxaat de. Te nit defu la, waxu la, yëgoo tinoo, ñu fencal la wax ji ñaaw ëmb ba mu bari. Waaw, sama grand da koo woy nag. Moo ñëw ni ma dégg naa la ma wax, dégg naa.
Dégg naa.
Te pourtant moo way yëguloo, fekke woo, ñu fent wax ju ñaaw ëmb ba mu bari, ñu tey ko sa ginnaaw. Man xam naa ko ndax mooy sama mag, moom moo ñu yar. Sama mag Moussa Pathé 30 ans la def ak moom, musul ànd ak moom fenn ba daw. Toog naa, nekk nañu Norvège, ma dégg monsieur di waxtaan ak moom. Loolu moom maa ngi toog koroog jour boobu coon maa ko defaral café. Xëy na fàtte na ko, waaye man fàttewuma ko. Si suba gi Norvège, xaw ma Danemark, Norvège loolu la, xaw ma Danemark. Coon di waxtaan ak moom ba coon naan ko: monsieur, man sax damaa bëgg a bàyyi woy. Ni ko dama bëgg maanaam daal, maanaam liggéeyam daal mu gën koo yokkal ay bagaasam daal. Waaw, parce que li mu yor rek mënul yem si dépasse. Parce que soutien de famille la.
Soutien de famille
yu mel noonu. Coon naan ko: ah monsieur, man dama bëgg a bàyyi woy. Loolu toog naa moom monsieur di ko di waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Te loolu yàgg na.
Yàgg na.
Mais nag àdduna dafa garaaw.
Kon dafa am koo xam ni moom moo ñëw ci coon ni ko saa yi day daw, dafa ñëw yàq sa ci ginnaaw.
Waaw, ak Xëy na tamit.
mooy li nga wax.
Waaw, parce que tamit namm si yamu si. Namm si yamu si di xaar ku la si ba max ba nga nërmeelu si laaj nga ma nag. Daf fekkoon xëy na mu namm loolu. Waaw.
Waaw waaw.
Mais koo xam ne ànd na ak yow fu ne, musul toog magam sa mag Moussa Pathé ànd def na ak moom 30 ans, musul ànd ak moom fenn ba toog. Ba muy dem tàggu na ko ni ko dama am contrat, dama war a liggéey. Loolu rek la.
Tàggu na ko, loolu rek la.
Tàggu, waaw, Moussa daggal boppam billet dem.
Ok, léegi nag gannaaw bi nga jógee foofu, yaak Assane, bi nga jugee ci orchestre Ramdan, ana fan nga dem? Wala da nga arrêté musique ne nekk ci ne nekk ci leneen?
Non, Arrêté wu ma, arrêté wu ma. Sa la ma nekkoon laa nekk rek, ndax aar dama see juddu, ah, dafa nekk sama, damaa judd fekk samay baay yore sabar. Ma siy tëgg, di si tëgg, di si tëgg ba sama mag Yàlla boole kook Thione Seck, mu doon magam, doon sunu mag, mu yar ñu Pikine. Mu sa mën a tëgg lool dudu ba pare yiw bëgg boppam, Thione xëcc ko si boppam. Waar fa kàlla, macha Allah, mu xëcc ko si boppam. Waa ba Ramdaan di dox ba ñu njëkkee kër Allah yi ndefal la Ramdaan njëkk répété. Koroog cool ak mbëng-mbëng yi man maa ko yóbbu, maa ko yóbbul Moussa Pathé. Xam naa ne Thione sax fàtte na loolu. Te boobu xaajuguma nekk Ramdaan.
Léegi sa diggante ak Thione actuellement nii, est-ce que yéen a ngi demalante, yéen a ngi dikkalante, yéen a ngi waxtaan?
Non, xëy na ñu daje rek. Bu ñu dajee nag.
Mais bu ngeen dajee Taxaw waxtaan ak Fàttaliku.
bu ñu dajee, non. Waaw, non, sama mag la. Sama mag la, dama koy jox cëram. Garaawul, c'est pas la fin du monde de. Parce que Nabil Moustapha sama mag la. Te nag sama mag la, sama woykat la. Lu garaaw laa lay wax nii, man du ma fakk jëf, ni nga ko defee rek laa koy waxee, mais man ku fakk sama jëf nag, Yàlla gëmul nelawul te du Jaawale.
Jërë ngeen jëf. Ba tey nag ñu ngi fii ci Chico TV, jàkkaarloo Godzilla Mbaye, macha Allah, moom li ñuy waxtaan bi day neex moom.
Ndeysaan.
Day neex, il faut aussi ñu ubbi bunt yi, ubbi ay portes yu bare bari.
Ndeysaan.
Gannaaw ba li nga xam ak fàttali lañ doon def rek tuuti rek. Léegi ñëw ci actualité. Gis nañ sabar yi. Bàkk ci li ngay yëngu. Sabar yi démb ak tey, xale yi, kan nga gis ni yow bu bàkkee rek nga gis Godzilla, bu nekkee ci kanam yor cool, yor ndeer gi rek, yow Godzilla ngay gis fi ne?
Waaw, na kooku Samba Diarra, sama turandoo.
Sa turandoo, waaw.
Ak Pape Seck, ak Pape Seck, ak ba sama doom Cheikh Mbaye, waaw.
Ñooñu bu nu gàddoo rek nga ne oh goto.
Waaw, xam nga lépp loo gis rek Yàlla cër, Yàlla ay cëram daf ko wuutale. Boo xoolee woykat yi, da ngay si famille boo xam ne da ngay gis koo xam ne Yàlla moo ko si jël daf ko si tet ba at, waaw, seppi ko te ñëppay woy.
seppi ko,
Loolu lay am, waaye teewul nag ku si ne du tee nga bay sa waar. Waaw, Yàlla mooy def loolu.
Mooy def loolu.
Waaw. Samba bu tëggee dama siy gis sam bopp.
Sa bopp.
Pape Seck bu tëggee dama siy gis sam bopp.
Waaw, Cheikh sama doom it bu tëggee dama siy gis sama bopp.
Seeni jamono géwal rek moo daan tëgg.
Géwél rek moo doon tëgg.
Mais léegi gis nañ ni fi mu nekk tubaarkàlla ñu ci baree bari ruuxu nañ ci, comme ni ko sunu grand aussi di waxee saa su nekk rek, rax nañ nu.
Waaw, ñoo rax te noonu la demee.
Rax Boobu, est-ce que géwal yi ñoom war ñu jël seen matukaay ñoom, ndax ñoom ñooy jàngal ñeneen ñi tàgg ki tëgg mi ba nu man ko?
Waaw, xam nga lu tax? Parce que suñu aar bi, suñu tëgg mi, ay jamono dañ ko néewaloon Sénégal ba booy tëgg sax ci jamono yooyu duñ la teg fenn. Waxuma musique de, xam nga.
Et programme.
Waaw, xam nga man bugguma complexe. Man du ma nit kuy complexe. Man bu may complexe, Yàlla laay complexe, ndax dinaa mës a wéet ak moom. Waaw, te lu ma war a wax te xam ne bu ma ko waxee lépp rafet, dinaa ko wax. Te lu ma war a wax, bu ma xamee ne lii bu ma ko waxee lépp lépp yàqu, du ma ko wax. Waaw, mais Babacar, non, lu ne si nag yow xaj si ci
Ndeysaan. Léegi nag ñu ñëw tuuti ci les artistes yi nga xam ñoo fi nekk, sa coloré ak artistes yi, ndax gis nañ ni Pape Diouf amoon ngeen fii xaritoo bu am solo boo xam ne lu ma fekkee man. Taxaw soirée Pape booy la lu doy waar. Pape ni bu la gisee day Yàlla da ko day gën a am courage way moom Pape. Sa diggante ak Papa Diouf.
Waaw, Pape suma rakk la, suma xarit la, mais gémmiñ boo waxul dëgg rek wax fen. Mooy li ma wax sànq rek, kon nu ma koy def na mu la dafa tax. Xam nga nit di nga dem ba àdduna, xëy na liggéey bi dina la téye yu bare bare, dina la téye ndax pouvoir bi. Waaye nag am na ñoo xam ne seppi leen, ràññee leen. Parce que du tee nga doon ki nga doon. Ndax ba dara dul dara dañ ko doon dund ak yow. Fekk la sa biir soirée, juróomi nit ne fa. Ñu naan la jàppal dina baax, yoon wi gudd na. Lii ñoo ko moom. Yàgg yàgg dina ñëw. Parce que taxaw naa soirée mu wax ma loolu ba tey. Te teewul tey laa ko gën a téye, moo ko gisoon damay wax ak moom. Li ma sànq Thione Seck korog yàggul, semaine bi rek lañ dajee dëju du Seck. Sunu ndijaay, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Bi ma bu ma duggee si néeg bi gisuma ko, mi ngi toog si néeg bi. Ablaye Naar maga moo ne ma: "Xanaa gisoo Thione?" Man ko: "Non grand frère, gisuma ko sax." Billaahi, ñu ma jóg nuyu ko. Mu ne ma: "Got na nga def?" Ñu nuyoo, xam nga, waaw, mu ne yaa ngi si kurus gi kam na ko, waaw, maa ngi.
Ndeysaan, mu rafet.
Mu rafet.
Kon su ma déggee, est-ce que aussi yéen kóllëre gi nga xam ne amoon ngeen ko Papa Diouf, moom mi ngi koy respecté bu baax, parce que tamit.
Non, pas moom, gëj naa ko gis moom.
Taxaw naa ba tàyyi soirée Papa Diouf. Gis na nga taxaw ca kanam.
Waaw.
Yaa daan jiitu.
Waaw, parce que moom moo indi woon loolu. Moom moo indi woon loolu. Xëy na bu demee, xëy na tamit ba xëy na tamit, waaw, beneen kiiraay na si. Ah, mais da ngay toog rek jàpp sa
Kiiraay waru ci am. Kon Papa Diouf, doomu yaa Càlla ak Baye Cheikh, na nga gestu gars yi, ndax ñii tamit say nit lañu, ñii ñoo daan taxaw ci kanam. Loolu c'est très important. Ñu ñëwaat ci ki nga xam ne sa doom la.
Waaw.
Wally Ballago, sa digganteeg moom.
Waaw, Wally xëy na dafa am loo xam ne dafa nekk si man rek. C'est le sang. Bu ma neexee boîte bu ma neex mën naa foo dugg. Wally war naa mën a tëgg, ma ñëw seetaan.
Bu baax.
Keneen caat war a tëgg, ma ñëw seetaan. Keneen ak keneen, Pape Diouf war a tëgg, ma ñëw seetaan. Mais man ak yow sax bu ñu amul sax benn activité bi, Bu ma neexee ñëw toog, ñëw seetaan la, dëggul la, dem sama yoon.
Affinité bi.
En tout cas nit ku baax la. Mi ngi def lu baax. Wax dëgg Yàlla, joxuma ay junni, joxuma ay millions. Waaye li muy def si lu baax.
Social.
Social boobu, Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam. Kuy def lu baax dañ ko war a wax, dañ ko war a ñaanal. Te mi ngi def social, maanaam société, si société bi daal.
Société bi, waaw.
Waaw.
C'est important.
Waaw, vraiment mi ngi koy def.
Ñu ngi koy
Waaw, te nit bul, waaw, bul fakk jëfu doomu aadama. Boo ko defee Yàlla mere la. Ni nga ko defee rek laa koy waxee. Te nag mi ngi koy def moom.
Ñu ñëw ci la Ñu ñëw ci guerre bi nga xam ne am na ci musique bi.
Barke Rasulullaay.
Diggante dégg nañ Wally Seck ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop. Nekk génnandoo benn morceau Youssou Ndour, ñi naan dañ ko yëddu, ñi naan yëddu am na ci, ñi naan yëddu amu ci. Mu mel ne nag guerre musicale yàgg na fi. Ana yow ban jàngat nga ci am?
Mooy li ma la wax rek, jàngat bi mooy li man li Ndiaga Mbaye doon wax rek. Man moom laa gis tey. Ndaanaan da doon jóg dem Seeti moroomu ndaanaanam.
seeti ndaanaan.
Won koy géeram, won ko ay xaritam.
Est-ce que amati na?
Ah, bu amee te it bëriwul, ndax léegi jamono xawma lii lan la.
Non, amatul sax parce que Amatul.
Waaw, amatul quoi. Te waaw, te warul mën a demee noonu daal. Léegi ñu dañ naan la maytul kii.
Ndax yaa mën kii cey Njaga Mbay. Yàlla na suuf sedd si kawam.
Moo tudd kii ndax yaa mën.
Lii ndax yaa mën kii, mais looloo fi am, moom la ñu indi teg. Mais Sidi Diop dugg ñu soirée pompe fa. Kenn daa xam ko pompe. Mais kenn xamul kan la.
Kenn xamul kan la.
Boo demee sax, waa ji mën naa jóge sax ginnaaw Mali. Waa ji mën naa jóge sax ginnaaw kees. Mais yow loo fekkewul.
Dëgg la.
Te dara wóoru la. Amoo kenn kooku war a jiiñ.
Walaay dëgg la.
Dama ni Waaleeg Pape Diouf ak Sidi Diop ak Demba Ndiaye ak Paate, ñoom nañu xam ni ku ne di nga bay sa waar te bu du tee mu des fii. Man damay déglu Thione Seck, damay déglu Youssou Ndour, damay déglu Omar Pène, damay déglu Baaba Maal, parce que c'est le sang, dafa nekk si man.
Waaw, musical.
Man wayal lu neex rek nga ñu doog laa xam sax, ma déglu la, parce que loolu dafa nekk si man.
Mais léegi dafa am loo xam ni faaw ñu bàyyi ko xel. Ndax got dañoo gis ne am na ñoo xam ni bu ñu génnee benn single ngiing benn rek, ñu leen mën ngeen woy rek, ñu xaw commencé xoggaliku. Mu mel ne aussi banlieue bi, est-ce que actuellement raflé wuñu woykat? Ndax je vois que ni kan moo nekk ci bopp bi tey bu doon wax ci banlieue bi, ana kan moom lan mën a simpi ni moom mooy ambassadeur u banlieue bi actuellement, en tant que yow nga judd ci musique, nekk ci musique?
Waaw, banlieue bi, ah mais banlieue bi man gisuma ko ah.
Waaw, rafle na de.
Non, gisuma ko.
Actuellement rafle na.
Parce que Pikine, mais bu ñu nee banlieue, Pikine a tax, te Pikine moo jur Géejawaay, Pikine moo jur Caaray, Pikine moo jur Yëmbal, Pikine moo jur Fass Mbaaw, Petit Mbaaw, loolu Pikine a leen jur. Mais Pikine, mais Mais gisuma ko ah.
Amul. Wallaay dëgg la.
Te pourtant Pikine waykat ya fa jaar bari na.
Bari na.
Waykat ya fa jaar bari na te xamante nañu, mais cof beru la ñuy def. Cof beru moo tax ñu rafle. Waaw, moo tax dañoo rafle de. Dañuy cof beru te waruñoo cof beru, waaw.
Ok, mu mel ni que ni aussi gars yi ñu ñuy signalé que daanaka waxtu yi léegi mu cate. Ba tey Godzilla Mbaye la ñu dalal tey, Samba Diarra Mbaye di ndaanaan, doomu Pikine, bëgg Pikine, gëm ko. Pikine na ci deretam, mu koy doxee moom Godzilla Mbaye. Godzilla, ba léegi nag émission La vie d'une star la, yow ngay star ci li ngay yëngu, di ndaanaan lool, macha Allah. Xam naa ni waxtu yi mi ñuy njatt. Et puis yaa ngi waajal lu doy waar ak Osé, mooy Osé Aisé, émission nga xam ni yéen a ko war a pelloo.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu doon lu ama am solo loo xam ni macha Allah. En tout cas contentement la noom ak mbégte dalal la ñu waxtaan.
Dëgg la. Mbaye.
Yaatoo yaatu, ndax fii tey Chico sa kër la.
Dëgg la, waaw, sama waaw, moom Chico TV moom sama kër la. Waaw, sama xarit la, sama jarbaat la. Wax dëgg Yàlla, am naa fi cër. Soxnaam si madame Chico mi Khadija yàqu si dara. Wax dëgg Yàlla, waaw, ku ñëw mu yaatal la. Te affaire te maanaam borom kër mook soxnaam dañoo jege.
Ñoo jege.
Soxnaam lu mu ko wax mën na koo def.
Wallaay dëgg la.
Waaye moom ku ñëw mu yaatal la.
Dëgg la.
Waaw, première plat dañ ko ji ñam, waaye si kanam la jekk.
Ci kanam la.
Te loolu ngay gis si kanam gi, barke Nabil Moustapha Mbaye, tuwaar fa kàlla, macha Allah.
Yàlla na
Waaw, dafa ko jàmm. Waaw, Chico moom maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm.
Dañ koy jeexale ak ambiance.
Waaw.
Neex, ndax tamit la vie d'une star noonu la.
Tey boy, il faut nga yóbbul ma am ambiance ak boy.
Rek ñu jeexale ko, xam nga man dama laa bëgg man.
Aji ay ban?
Donc ko mën, macha Allah.
Ah.
Voilà, ndax Woy boobu nu mu tudd sax, kii bi?
Ah.
Wal mi, wal mi.
Wal mi, wal mi.
Wal mi. Wal mi tamit, wal mi bëgg naa ñu ñëw ci, ndax ñu ñëw ci wal mi. Xalifa nee na yëfa moo yow na sa yëfa lu xew. Nga ne xalifa, waaw. Nga ne xalifa moo doon.
Xalifa Mbay bi muy gone moo ma doon téel samay galañ si digg géew ba, mu njool lool. Léeg-léeg mu jóg ni xiit si xaw a si, ma ne ko booy toogal, toogal ba yow. Mais nag léeg-léeg nag su ma ne xam naa ay wal mi, wal mi boobu mi ngi, xam nga, mi ngi inspiré wu di kii, xam nga boobu dama xamagul sax boîte bu garaaw la, barke Nabil Moustapha.
Mais wal mi, wal mi, wal mi, wal mi, wal mi, kañ nga ko créé?
Mais Yàgg na.
Yàgg na.
Wal mi, wal mi, wal mi, ndoxum gaal, laaj ko borom gaal, oto du sa.
Léegi lu tax boobaak léegi gis ñu nga génne benn single wala dara, au moins loo xam ne da nga ko teg ci marché bi?
Xoolal, def naa six morceaux.
Macha Allah.
Def naa morceau Sida.
Très bien.
Te Sida la ma sa wax dafa doy waar. Dama ne mag ndaw kaay toog, kaay dégloo ma xel. Mag ndaw foo toog nag ma bàyyee xel.
Xel mu laab, xol bu laab te jokkoog boroomam, ndax feebar bi jaaxal na ndaw te jaaxal na mag, te docteur yi fi ne jaaxal na leen.
Est-ce que yow lii mën na ko woon dëpp wooy ko corona yóbbu ko ministère?
Waaw, mën naa nekk, mais Xam nga man
parole yi am na solo. boo ko dëppoon dëpp ko wooy ko corona. Parce que corona moo xew.
Waaw.
Yóbbu ko ministère.
Waaw, mais sida xew na ba tey, mi ngi fi. Sida jógu fi de. Sida ngi fi. Mais morceau boobu sida ko moom. Mën naa créé waat, mais waa Pikine dafa am ñoo xam ne dañ leen a woo si ay musiciens pour ñu ñëw ñu wax si corona bi. Ñuy dem tànn ñu leen neex. Te balaa jër tuuti suul.
Dégg naa ci ambiance ñu ne Godzilla yow. Loo ci waxati?
Xam nga lu tax? Man ni seet naa ko seet seet ko ba tàyyi, man xam naa ni maanaam.
Waaw.
Waaw, gon ko xale yi ni ma Godzilla yow, ma jékki-jékki jël ma toog one minute ni leen ah booy bu leen ma yëngal waay. Ni ma Godzilla
yow.
Ma ne ratambal sakambal sikambal sa wura ma saaja baax andeer yi dex tey ko sa bopp teeñi ni ngalañ lii rek ngeen ni ma yaawa. Ey Godzilla yaawa booy e nañ ko yamale foofu.
Godzilla yaawa aca merci beaucoup. Donc ñu ngi jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ni yéen a ngi toogoon di ñu bàyyi xel.
Mais aji kumba tàkko bi nag man waaw, te xam naa ni loolu tamit am na solo. Parce que nit ki tamit xëy na génnewuma ko, yóbbuma ko pour def ko single, yóbbuma ko BSDA. Parce que man loolu daf may dikkal. Man damay toog di inspiré wu rek, xam nga. Wax ndakate man waykat taxaw na ni ma Godzilla, ma ne ko mu ni ma est-ce que xam nga ni li ngay fooyee moom la gars yi di dëggal. Ma ne ko billaay wax nga dëgg. Ma ne ko wax nga dëgg. Te wax dëgg yàlla bu ma ko yóbboon BSDA kon ñu bëri dinañ am problème. Am na problème yu bëri yoo xam ne ma ko yóbboon BSDA, ndax Mounirou Sy ndeysaan waxoon na ma ko, nee na ma moo ne moon Godzilla sa damani boo ko fi indee, te boobu moo nekkoon directeur BSDA.
Waaw, dama ne moom yaa ko moomoon moom.
Non, moo ma ko wax te keroog bi ma waxee loolu sax te Mounirou xamul ne sax man foofu laay génn. Mais moom loolu la ma wax moom. Affaire bi dafa tombé, moom moo ne ma got Sa damani boo ko indee fii ku ko laal am problème.
sa damani.
Mounirou Sy moo ma waxoon loolu.
Acci mi ngi noonu, damanem lu am importance la, ñu bàyyi rek nga tàggoo.
Waaw, li may tàggoo mooy xanaa di la may aji kumba tàkko bi rek.
Kumba tàkko.
Ndax aji kumba tàkko damaa toog si kër ga. Ah, sama rakk ji sama doom ñëw, sama rakk. Te moom pourtant man sama waxkat la. Man dama koy déglu. Daf may daaneel barke Sëriñ Bamba parce que la muy def du koo mën.
Ñoo ko def ci woon.
Waaw, waaye nag la ma moom te doon ko wax nag dinaa ko wax nag ndax maa ko moom.
Garaawul. Acca waxal waxal ba mu neex.
Waaw, dama doon wax naan xorom naa samay wax ba mu saf ma lenkal li taaj. Gaa ñi di tànk di naan rek ma bokk ak ñoom ñu ni ey Samba yaa baax. Ma ni dëgg la ndax Moussa Pata Mbaye dafa galax ndi ko tuur, man ma jaar fa saf xorom ba tax fu ma galax ndi ko tuur ndaw lu fa jaar saf xorom. Waaye loo doon mu dëgër, loo for mu wadd, mii mi wata wat mii mi argaay gaay ne nii lañ koy defee. Ma ni mbax bi tata tas taxi sa paw rasa gindaj rabi danda batas kii sama tan taas waran ta ta kin kin kii kii tan aji kumba ta ko ta ta kin kin kii kii tan aji kumba ta ko ta ta ki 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 dooma laaj kumba ta ko ta ta ki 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 tan an demba ta ko ta ta ki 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 sama ana arona ki sama ki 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 tan ana kumba ñange ta ta ki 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 sama e wi ma yow ma anda kongal da moji ay waay demal ak moom wool ma Xadisa takatu ragin gin ko daas ah ragin gin ko daas moji buso ko ay waay moji loolu laal doon foo.
Ndeysaan.
Xoolal bi may wax loolu booy bi daam mi ngi naan ma mais grand kon grand ma dem ak moom, man ko booy demal ak moom. Barke Sëriñ Bamba muy dem ko jàggin gun ko mais Te man dafa am fu ma ko def moom.
ah ndeysaan. Ndeysaan. En tout cas plaisir la dalal la ànd ak yow ndax it ndaanaan nga yow suma xarit nga.
Ndeysaan.
Yaay ngay suma mag yow ak dem si yàlla si Mor Mbaye.
Mor Mbaye ndeysaan.
Bu ñu daan jógee soirée des fois ñu daan ànd.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñibbisi.
Bu daan jógee gaal gi ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ba Pikine.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu nekk loo xam ne lu ñu fàttaliku la.
Waaw, kooku du ma julli te ñaanalu ma ko suñu borom.
Ndeysaan.
Saa bu ma jullee dama naan yàlla Mor Mbaye yàlla na rëccul mu doon def addunaam. Saa bu ma jullee nag lu garaaw laa lay wax nii.
Ndeysaan.
Waaw, parce que nit ku ne ni nga toll rek moom ngay wone. Te Mor tuwaar fa kàlla yàlla amoon na lu ma ko moyoon fii quoi.
Dëgg la.
Vraiment. Xëy na sunu borom lu ko neex lay def. Mais tey bu ma amoon sañ-sañ sunu borom, tey Mor ba tey daf yi nekk. Barke Nabil Moustapha.
Ati ñu ko ñaanal bu baax a baax moom.
Waaye dama doguma la, baal ma, doguma la. Ndax dañuy mës a dox ba si yàgg. Mu ni ma wuy ma, ma ne ko waa Mor, mu ni ma géwal dëgg mbaay lay sant. Ma ne ko eh waa Mor, Mun ma ak mbay ndax sama xarit nga, nañ dem. Mais xam nga loolu ma genre yooyu.
Waaw, dafa neexoon, ndeysaan. Yàlla ko Yàlla yërëm, xaal ko àjjana. En tout cas, merci beaucoup, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ni yéen a ngi toog di nu bàyyi xel ci Chico TV, la chaîne internationale bi nga xam ne dafa ñëw ngir bégal askan wi, waaye aussi di bégal bu baax a baax troupe théâtrale bi fi nekk di Chico Family. Merci beaucoup les gens. Santos Xos gaa yëpp ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, bégg leen. Ñanga la moo nekkoon ci caméra bi ak nga xam ne moom mooy Ousseynou, réalisatrice bu mag bi, tubaarkàlla Khadija, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Merci beaucoup Osé Ezé, jaajëf. Kon jërë ngeen jëf. Beneen numéro ñu indi leen ci keneen ko xam war na ko seetiwaat ci li nga xam ne moom mooy la vie d'une star. À la prochaine, merci beaucoup.